Waaw góore waay. Noonu nag segg di dàqe bukki ay xël. Segg li mën ci xël ak doole yépp maa nga koy def ca wetu bukki. Waaye bukki nag loo ko yëpp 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 yëpp, xam ne nag dawkat la nag, dafay daw bu baax. Te bukki buy daw dafay plongé, maanaam dafa am ak woyof ci ay cëram. Jëmm ji dafa woyof ba tax bi plongé mu mën a jël espace bu bari. Noonu la bukki di plongé di daw, segg topp ca ginnaawam. Bukki di daw, segg nga koy topp. Bukki di daw, segg nga koy topp. Segg léeg-léeg mu daw ba lar ak moom, nga xam ne bu lar ak moom ngir mu jàpp ko lu yomb lay doon. Waaye bu lar ak moom, liy dimbalee bukki mooy bukki dafay plongé jëlaat espace bu yaatu. Segg nag day am jafe-jafe plongé, ndax buy daw day jiital ñaari tànk yi féete kanam, samp ko, ñaar ya féete ginnaaw fekk si ko. Bukki nag dafay boole ñeenti tànk yi di écarter ay tànkam di tëb. Tëb boobu mu doon tëb nag may na ko mu daw lu sore sore sore. Noonu la bukki dawee, segg topp ko. Bukki di daw, segg topp ko ba mu génn àll ba mu nekkoon, daldi tàbbi nag ca àll ndeyjoor. Awaawaw, àll bi nga xam ne gaynde njaay moo ko yilif, mooy kilifa ak àll ba. Segg nag fitam mayeetu ko muy dugg ci àll boobu, mu daal di taxaw nag. Waaye bukki, xam nga lu tax mu saay-saay? Bukki su dawee ba sori, ilee mu continuer aw yoonam ngir rëcci, waaye dafay gestu di xool ndax segg bi ko doon dàqe ñëw na wala taxaw na. Mu gis ne segg nga taxaw ca buntu ca barbaru àll ndeyjoor. Mu xam ne segg ñemewul a ñëw, ndax xam ne fii suuf gaynde la. Te bukki dara neexu ko ci jàmm, moom dalay tooñ ba noppi di la kokkali, di la ñaawal. Noonu la bukki daal di taxawee nële fa segg taxaw. Mu xam ne segg ñemewul a agsi, waaye bëgg na bu segg agsee, gaynde bu ko yëgee mu nekk guerre bu mag diggante segg ak gaynde. Ndax segg li mu doon naqarlu mooy li gaynde dugg ci suuf si nga xam ne moom moo ko yilif, mooy suufu sow. Léegi nag kon segg itam du ñemee dugg ci suuf si nga xam ne mooy suufu ndeyjoor gi gaynde yilif. Waaye bukki daal di koy wax ne ko:
Ey Ali Baba Kumba naaw, segg ñëwal. Segg, dangaa am fit, dangay jaay ne yow buur nga, kilifa nga. Aca ñëwal. Xam nga ne foofu ngay toll di ma dàq, man mënoo maa jot. Mul yaakaar ne danga maa gis nii rek, waaye man damaa gaaw de, ni nga gaawee laa gaawee. Man gaynde sax bu ma doon dàq du ma gaaw a jot. Massa nag yow. A ñëwal, ñëwal.
Yow bukki saay-saay bi, sa cancaay siiw na ci àll ndeyjoor ak càmmoñ ak sow. Rab yépp xam nañ la ci cancaay. Dëkkuñu ak yéen de, waaye dara umpuñu ci seen dëkkuwaay. Yow yaay ci gën a doyadi ci rabu àll yi nekk ci àll ndeyjoor. Seen kilifa gaynde, dama yëg ne dafa ñëw ci sama àll. Njabootu golo gi nga xam ne ci sama kiiraay lañ nekk ak sama kaaraange, mu ñëw di leen attaquer, di leen menacer, di leen xupp. Loola nag dafa fekk ma rëbbi ji woon, waaye bu ma fekkoon man ak gaynde danañu jàppante. Te yóbbante naa la ci gaynde ne ko bu mu tegati tànkam ci suufu sa àll sow, ndax moo ngi tooñ te tooñ baaxul.
Ma ne sa diggante gaynde man sama yoon nekku ci. Gaynde ba mu demee ca àll càmmoñ, lan moo tax mu dem fa? Man yëguma ci dara di, xaw ma ndax ñëw na foo la ñëw fa. Léegi man lan moo ci sama yoon? Lan moo tax nga may dàq ngir jàpp ma? Léegi yow lan moo tax ngay dàq ma, nga may dàq ngir jàpp ma? Bu fekkee gaynde nga amal problème kay, ñëwal nga wax ko gaynde, waaye man sama yoon nekku ci. Ah segg, yow da ngaa bari ay tappale. Bu fekkee am nga fit daal, duggal ci suñu àll bi rek nga xam.
Noonu nag bukki moo ngi def pièce ngir pièce ki nga xam ne muy segg mu dugg ci àll bi. Su gaynde yëgee ne segg dugg na ci àll bi, li koy jox firnde mooy gaynde bu ñëwee day fóon ay tànkam. Bu fóonee tànk segg mu xeeñ ko ci biir suuf si, dina xam ne romb na barbar bi ba dugg ci àll bi. Waaye nag su fekkee fóon na ay tànkam gis ne segg dugg fi, gaynde du sañ a am benn sañ-sañ ne segg dugg na fi. Te bukki dafa bëgg segg dugg fi ndax mu sulli ab coow diggante gaynde ak waa àll sow, te xam na ne gaynde bu meree day fàdd.
Bukki moom moo ngi ci ginnaaw gaynde, lu gaynde fàdd mu cob. Waaw, gaynde yàpp wata boor lay dundee te du ko jeexal ndax buur la. Waaye su lekkee ba desal, bukki day ñëw jël ca ndawal ja lekk ba regg jox ay njabootam. Waaye segg ca ak ñawam xam na ne bukki daf koy tegal pièce pour mu dugg, ndax xam na càncaayu bukki. Segg daal di koy xool ba mu yàgg mu jéppi ko, daal di tourné wëlbatiku delluwaat ca dëkkuwaayam. Bukki nag daal di dem summi tëni bi mu soloon, daal di wax ne:
Ah, tot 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 tot, ay waay, segg yàqal na ma ndawal waay. Mbaam àll ni ma sonnee ci tànkam bi, pexe bu ne def naa ko, sol naa fi yére docteur, faj naa fi lu ne def naa ko ba dagg tànkam bi, war koo lekk, segg yàqal ma. Segg daal dama ko bàyyee noonu, xam naa ne may def. Segg li ma yàqal duma ko bàyyee noonu waay. Dinaa dem yëgal gaynde li xew ba noppi, dinaa xam nan laa koy waxee.
Bukki Nduur Sàmba am xalaatu dem ca gaynde ngir yëgal ko xabaar bi, wax ko ne ko segg ñëwoon na fii nga xam ne mooy àll ndeyjoor ngir mën koo jaxase segg. Gaynde daldi mer. Noonu la bukki daldi waaxoo ba ca kanamu gaynde.
Yow bukki, lan la? Ay bukki, lan moo xewati ba nga ñëw sama kanam nii di jooy ak sa baat bu naqari bii? Lan la? Sa baat naqari na te doo dugg lu sa yoon nekk. Lan mooy sa problème?
Nijaay gaynde, nijaay gaynde, dama faj mbaam àll dagg tànkam bi, ma noppi daldi dem ca àll ya ca ginnaaw di noppalu. Ah, segg daldi ma fay fekk. Segg day bu ma yéexoon mu dal sama kaw, dàqe ma ba dugg ak man ci àll ndeyjoor.
Ah bukki, ay bukki, seetal Yàlla ci li ngay wax. Nijaay gaynde, baal ma de, baal ma de, maa ngi yëkkati kàddu sax te laajuma la.
Waxal lëg, waxal. Xam naa ne dangay bañ ma mer ndax kalaame gii ma bukki kalaame. Waxi bukki jarul dóor sa doom. Waxal li nga bëgg a wax rek, su noppee man ma wax bukki li ma ko bëgg a wax.
Jërëjëf nijaay gaynde ci ndigal li nga ma jox. Bukki, ay bukki, bukki, boo fi waxee loo xam ne amul ba nga indi jafe-jafe ci àll bi diggante gaynde ak segg. Xam nga ne segg rab boo xam ne la dafa yilif ay njabootam, gaynde itam yilif ay njabootam. Donte ne nag tëkkalewuma leen ñoom ñaar, ndax gaynde mooy kilifa gi gu mag gi ci àll bi. Waaye jaxase segg ak gaynde mu indi fi ay jafe-jafe ak i problème, seen njaboot yi ñoo ciy loroo, te loolu mën naa ñàkk. Bukki, booy wax, wax xamal li ngay wax lan la ak loo leer, moo gën ngay indi ay jafe-jafe ak i fitna ci biir àll bi.
Ay lak seen, lan moo tax nga yab ma, joxoo ma benn cër, lak seen?
Bukki, tëjal sa gémmiñ. Ma ne li ngay wax foo ko jëlee? Yow fan la la segg dàqee? Ak segg fan ngeen gisante ba mu dàq la? Laa bëgg nga leeral ma lépp. Yow segg ñeme na laa fekk fii naan dalay dàq? Loolu segg xelam xalaat na ko. Segg lan moo ko dugal ci sama suuf si, sama àll bi, lan moo ko fi dugal?
Waaw nijaay gaynde, ngir wax la dëgg rek, wax dëgg Yàlla duggul ci suuf si moom, duggul ci sunu suuf si, waaye dama nekkoon ca àll ya ca ginnaaw, mu jékki-jékki daal di may dàqe, ma daw. Bi ma dawee nag ba dugg ci suuf si, moom duggul, dafa taxaw, dafa taxaw. Waaye nag nee na ma yow yaa ñëwoon ca seen àll ñoom di tiital ak a xupp ñoom golo. Loolu nag moo ko naqari ndax moom mooy seen kilifa, moo tax mu ñëwoon di fayu ci man. Waaw, lii daal la mbir mi demee.
Noonu nag gaynde daldi xoolante ak lëg, xam ne kon bukki wax na dëgg, ndax gaynde demoon na fa ci seen àll ba te loolu bukki yëgu ko woon. Gaynde daldi ne ko baax na, daldi ne ko bukki, mën nga dellu ci sa dëkkuwaay te bul génnati àll bi di dem ci yeneen àll. Soo ko defee nag ba ñu rey la, sama yoon nekku ci, ndax boo toogoon fi nga war a toog, génnoo demoo fenn, konoon ki nga xam ne moom mooy segg du la fi fekk. Yaa ngi dégg? Noonu la bukki daal di ne ko waaw. Noonu la bukki demee, gaynde bëgg a wéet ak lëg ngir waxtaan ak moom, ndax gaynde bari na ci mbóot ak i secret yoo xam ne du bëgg sax bukki xam ko. Lëg rek la ci wóolu ngir waxtaan ci ak moom. Waa xam ngeen lu waral looloo?
Xam ngeen lu waral loolu? Ca njëlbéen ga, gaynde dafa wóolu woon bukki, wóolu lëkk. Waaye bu ngeen seetee lu jamonoy dox, bukki di war rabu àll yi, gaynde di ci teg bëtam. Looloo tax gaynde dem na ba wóolootul bukki, amatul confiance ci moom. Yi fi jot a xew yépp xam ngeen ko, tax na gaynde jël lëg taf ko ci wetam. Kon gaynde dafa bokk ci mbindeef yi nga xam ne moo xam ci mala yi wala ci nit ñi, dafa am ñu mel noonu, ñoo xam ne ku ñu gis danañ la jox confiance, ubbil la seen bopp, xajal la ci seen bopp. Waaye bis boo leen woree benn yoon, ba bu ñuy sàngoo suuf dootuñ la ñemeeti. Waaye nag ñoom natt bi leen di dal ci àdduna mooy ku ñu gis dañ koy wóolu. Waaye lu ëpp ci nit ñi nga xam ne warkat lañ, ku ñu ci découvrir ba xam ne kii dafay jëf wala muy wax safaan ci sa ginnaaw, ci sa jëmm ji, dootoo ko ñemeeti ba keraa ngay sàngoo suuf. Looloo tax gaynde lu muy jàmbaare jàmbaare ñemewul bukki xamal ko dara, ñemewul tam dugal bu bukki ci boppam, doonte ne bukki ci njabootam la bokk. Noonu nag gaynde daal di wax lëg.
Lëg seen, ah, mel na ni bukki wax na dëgg de. Waaw, segg ana lan moo ko may fit muy dugg ci àll ndeyjoor bi nga xam ne maa ko yilif, naan dafiy songu kenn wala sax muy jege ci àll bi? Ndax bukki nee na duggul ci àll bi waaye jege na ko. Kon daal dem ga ma demoon seeti ñoom golo dafa ñëw ngir fayantoo ko. Waaw, moom ndax laaj na ñoom golo lan lañ joteeg man? Du golo moom moo ñëw ci sama suuf, fekk céeli mi bokk sama njaboot, mu ñëw toj ay nenam, rey cuujam, def ko ay yoon yoon ba ma mer dem fa. Loolu am na lu ci segg war a wax. Ah lëg, xam nga ne segg kat daf ma nar a tooñ, te nag duma xaar kenn duma tooñ, ndax man duma wax kenn bàyyi naa la ak Yàlla. Du xam nga loolu.
Waaw nijaay gaynde, dëgg bu wér nga wax, xam naa loolu bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag yow danga mat te nekk kilifa, bul topp waxi bukki wala waxi kasaw kasaw mukk bay jëfee sa mer ci lenn. Sañ nga def li nga xam ne mooy sa wareef ci aar sa njaboot. Yow ak segg amoo leen benn jafe-jafe, ndax ni bukki waxee, segg tegul tànkam ci suufu ndeyjoor, kon moo ngi sàmm àq ak yelleef ji dox seen diggante. Donte ne nag doon na jéem a songu kenn ci sa njaboot, te bukkee nekkul ci lim war a nekk, ndax bu yemoon fi mu war a yem, segg du ko teg bët ba naan daf koy song. Léegi nag li ma bëgg mooy mbirum segg nga teg ko ci suuf te bañ koo jëlee benn jafe-jafe, ndax bëgguma xeex di dox seen diggante muy indi fitna ci àll bi, diggante àll ndeyjoor ak sow. Loolu rek lay bañ nijaay gaynde, ndax bëgguma yow nga am benn jafe-jafe ak kenn. Bu doon sama sago, jàmm gi ñuy dund mooy woy ci ñun ñépp ñu koy dund.
Dëgg la lëg seen, gëm naa li nga wax te it jàpp naa ko, ndax sa xel mu rafet ak sa bëgg lu rafet ak bëgg ñépp nekk ci jàmm bokk na ci jikko yi tax ma taamu la teg la sama wet. Guddeeg bëccëg ma di la déglu boole ceeg di la laaj xalaat, te lépp xel mu rafet ak jikko yu rafet laa gis ci yow. Waaye nag maa ngi commencé amuk jaaxle ci waa àllu sow, ndax golo mënuñoo tooñ ba noppi segg bëgg a dugg suñu diggante. Man xaw ma woon sax ne segg moom moo yilif àll sow, dama foogoon ne moom àll penku la yilif, ndax àll càmmoñ moom xam naa ne jësit moo fa nekk, te jësit moomu maa ngi ci dox ci ay tànkam noppeeguma, bëgg am ak jafe-jafe ñi nga xam ne ñoom ñooy waa àll sow. Waaye nag duma daw sama responsabilité benn yoon ngir aar sama njaboot. Noppi naa ci bu ñépp doon ma bàyyi di ma won ginnaaw, sama njaboot ma deseeg ñoom di leen sàmm di leen aar, ndax fulla ku ne moo ko mën a wutal boppam. Léegi nag waxal yow nan lañ war a def, nan lañ war a def, ndax damay toog rekk yàccaaral di wut jàmm, wala liñ def céeli dama war a dox ay tànk ngir faylu ko ko, ndax waxoon naa ko céeli ba noppi te duma ci dellu ginnaaw. Golo moom fekk ñëwul jéggalu céeli ba céeli baal ko, duma ko bàyyee. Donte ne nag jabaram ak i doomam ak baayam ñoom seen yoon newu ci, waaye moom golo ci boppam, waxambaane golo gi am fit ne dafa tàmm tooñ mënu koo bàyyi ba tax mu ñëw tooñ sama njaboot muy céeli, dinaa jëflanteeg moom te foofa laa koy fekk jëflanteeg moom ba xam lu ci segg man.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Waaw nijaay gaynde, dëgg bu wér nga wax. Waaye nag li ma ciy wax comme xalaat, danga ma laaj xalaat, mooy ki nga xam ne moom mooy golo, danga ko jàppaloon bés ngir mu ñëw te ñëwul, may ko ayu bés, muy une semaine. Boo ko mayee ayu bés te golo ñëwul, su boobaa nag sañ ngaa jëfandikoo sa sañ-sañ ci moom. Waaye bul tëb tëb rek dem fa di ko songi ji, ndax xamoo moom itam nan la toogee, ndax mën naa am moo ngi waat ngir ñëw, waaye dafa am lu ko tënk.
Baax na, dégg naa li nga wax, dinaa ko defee ni nga ko waxee. Ñoom sax, balaa may jublu ci ñoom, sama bëgg-bëgg dëgg lenn rekk la, mooy jasit. Jasit moom faw ma am lanteeg moom ba noppi, ndax diggaale sama digganteeg jasit ba léegi jeexul, doonte ne nag laal naa ku ko jege muy anaconda di yeew ma, waaye jasit moom faw ma noppi ci moom door a jublu ci keneen. Baax na, mën ngaa dellu sa kër.
Noonu nag la Lëg Seen delloo këram, gaynde des ca gàngoneem. Waaye bi ñu demee ba ker sedd, gaynde ndeke defoon na plan, ndax gis na ne ci jamonoy sedd lañu nekk, ndox ma dafay sedd, jasit du nekk ci ndox mi lu yàgg, dafay faral di bëgg a génn ngir mën a mos ci air bi wala ci naaj bi tuuti. Gaynde xam gi mu xam àll bi, nattale na loolu, ba tax na ayu bés yooyu doon na jaabante ca àllu càmmoñ, te buy dem kenn du ko gis, day yolleeku nànk yoot. Waaye bu séenee jasit génn, dafay làqatu ba jasit génn, mu di ko xool, di ko xool ba jasit duggaat, mu daldi dem. Bëgg koo laal ndax dafa bëgg bàyyi jasit mu naagu. Jamono yooyu nag, ni ko gaynde tegee woon plan, noonu la plan bi réussir, ndax jamono yooyu jasit dafay génn ci tefes gi, waaye gis na ne kenn du ko fa fekk. Tax na nag aajo yi mu am moo ngi koy def ca tefes ga, su aajo yi matee mu duggaat ci biir ndox mi. Waaye ndeke loolu plan bu mag a mag a mag la pour gaynde. Gaynde dafa doon xaar rek ba jasit génn ba sori, nga xam ne bu plongé ngir attaqué ko, jasit du mën a dawaat dugg ci ndox mi, ndax jasit digganteem ak ndox mi day gaaw lool ngir dugg ci biir, donte ne jasit ab dawam gaawul. Waaye gaynde ñëw na ca wetu tefes ga di dox doxin wu yéex wu woyof woo xam ne doo dégg nooyam, doo dégg ay tànkam ni muy doxee. Mu bëof ca ginnaaw garab ga, daldi jël karaw ya muuru ko ca ñax ma. Jasit daldi nay génn ni mu ko tàmmoon doon defee jamono yooyu, ndax léegi xelam génn na ci mbirum gaynde, jàpp na ne gaa yi bàyyi nañ ko comme rey nañ yeew. Jasit génn di foraatu, di foraatu bay tourné. Waaye tey wute nag yeneen bisi, gaynde daal bu rëbbee du sooy. Ciy gaynde! Gaynde plongé rek ne capp ci kaw jasit rek, jasit yuuxu, daal di ne: "Wuy sama ndey, sama bis ba agsi na! Ay waay, gaynde jàpp na ma!" Rek gaynde daal di matt, daal di xët ndigg ginnaaw jasit, matt loos wa, daal di ne katiw ci kawam. Jasit a ngay xiiru di yëngatu.
Di kadd kadd yi ba sedd guy. Est-ce que dangay seet lii rek, Njaay Jata Njaay buuru àll bi, ndeke ku la yeb daal dala fekk ngay nelaw ci Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 17 bi, ñu jox leen dig daje épisode 18 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.